Foofu la leen di rëccee, parce que du ñoom ñoo koy defar. Bu doon ñoom ñooy ubbi mburu bi di si deew beurre ak chocolat, pénitencier ba du jël téléphone ba dugal wala du jël yamba ba dugal. Mais Kaliphone bi ñu jël ak Tafa Ndiaye bi ñu jël, xam nañ ne seen copains yi ñoo nekk ci biir te soxla nañu yamba wala soxla nañu leneen, ñoom ñoo koy jëlee ci biti, parce que ñoom léegi am nañu accès presque ci biti. Ñooñu ñooy jël mburu bi dugal ci téléphone wala yamba gi. Noonu ngeen di gisee yamba bi dugg ci biir chambre yi, noonu ngeen di gisee téléphone yi dugg ci biir chambre yi. Complicité bi ci diggante détenu bi la ak détenu bi. Pénitencier yi tamit, la plupart amuñu problème ak benn détenu. Boo yaroo, boo yaroo, boo yaroo, parce que ñoom dañ leen surveiller les détenus. Lu leen war mooy ñu xool sa sécurité ba beneen nit bu mu jóge ci biti fekk la foofu ci kaso bi rey la, wala fekk la ci kaso bi dóor la. Ñoom loolu la ñuy surveiller ak surveiller yow it waroo daw, loolu la ñuy surveiller. Mais teguñu leen foofu pour ñu jël yat di la dóor wala di la andil en, déedéet. Mais boo wanee reewande, comme ñuy def appel 7h30 ñu ubbi buntu bi, yow ngay dem di dugg si wanag bi, waroo dugg ci wanag heure boobu, da nga war a génn. Mais ngay jaay reewande, ngay dugg si wanag bi di leen tardel seen liggéey. Mun nañ la ni yow lu tax ngay def ni, nga ne waaye maa tey waay pati pata, ñu jël la yóbbu la fële, yendu loolu foofu, dañ la fay ñuus, dañ lay yar. Moo tax la plupart dañuy tooñ pénitencier yi. Ñu gën a baax ci Sénégal, pénitencier yi si la ñu bokk, te seen salaire lu Yàlla xam doy na it. Pour dire vrai, pénitencier yi amuñu yow xaar ma Yàlla. Lu ñuy def rek mooy toog seen toog di surveiller bu nit tëb ñëw fekk la foofu rey la, wala yow bul tëbit génn, parce que waroo génn, da nga nekk prison. Mais pénitencier du la fekk sa biir chambre di la ne sa kanam bi neexuma, di ñëw foofu di la dóor wala di la gaaruwaale, amul jot boobu. Mais nag boo wanee reewande pénitencier ne ko yow doo dara, man bandi laa, quinze man laa, man damaa rey nit, yow lijjantiwuma la, ñu jàpp la, ñuus la, téeral la. Ndekki bi it, comme wax naa leen ko it, añ bi it noonu lay demee. Añ bi bu 14 heures jotee wala 15 heures, añ bi day ñëw. Ba léegi pénitencier yi toggul añ, yàqul añ. Kalaasu Kaliphone bi ñooy togg añ, kalaasu Kaliphone bi it ñooy yàq añ, kalaasu Kaliphone bi it ñooy jël añ bi yóbbuwaat ko ci biir prison bi. Moo tax ci biir añ ba it la plupart gars yi jël téléphone takk ko ci mbuus, def ko ci boolu ceeb bi ci suuf. La plupart noonu lay demee. Donc ma jox Nabou parole bi. Luñ nar a waxaat bëri na, am na ñuy def demande, ñoom it xëy na buñ duggee dinañ bëgg laaj dara wala xam. Yoral ni 10 000 francs rek ñu ñëw acca tëji kaso, warul demee noonu. Nabou Dash bi bu ma ko yoraloon 10 000, bu ma porté plainte war nañ ma andi ca police wala ca gendarmerie ne la Nabou Dash mu ne da nga ko yoral 10 000, ma ne ko waaw, ñu ne fay ko 10 000 am, nga ne ah jamono jii de aw ma doole, mais na ma muñal ba fii ak weer wala ñaari weer, mais nañ la muñal nga lijjanti 10 000 Nabou Dash daal di koy fay, parce que Nabou Dash lu ko intéresse tamit mooy nga fay ko 10 000 am. Mais déedéet, duñ ko def. Nabou Dash yóbbu na ma, Kaliphone amel na ma 10 000. Kaliphone yaa yorel 10 000 Nabou Dash, waaw maa ko yorel, ale fay ko, boo amul loo ko fayee nga tëddi kaso. Mais loolu amul sens. Loolu moo tax prison yi fees dell bay tuuru. Wala nga gis ñu jàpp benn Momadou mu yore benn joint yamba di tox joint yamba, nga ñëw yóbbu nit ki tëj ko kaso, waroo ko si tëj kaso. Boo ko ramassé fekk si moom benn joint yamba muy tox, boo ko yóbboo commissariat fanaanal ko foofu, nga amande ko benn 10 000 wala 15 000 ne ko fayal nga ñibbi, mu fay. Mais fekk nit muy tox benn joint yamba nga ñëw tapote monote yóbbu kaso, noonu lañ fay fekkante chaque jour nga jàpp nit muy tox. Moo tax nga fekk ci biir kaso bi liñ naroon am 1000 prisonniers ci kaso bi, ñu am 10 000 prisonniers. Prison bañ koy wax dëgg, defkatu ñaawteef dëgg moo fa war a dem. Comme jàpp nañu benn Kaliphone mu jamaate, noo yow sa place nekkul ci biti, da nga war a dugg tëdd ji benn ñaari at ñetti at, le temps ngay tuub. Jàpp nañu benn Kaliphone muy jaay yamba di ko jaay, jaaykat bi laa wax, yow mérité nga dem kaso parce que yaa koy jaay sunu ay doom, sunu ay jarbaat. Yow mérité nga dem kaso pour bul jaayati, parce que sama jarbaat bi bu gisul jaaykat ba dootul jënd. Kooku mérito nga, ainsi de suite, ainsi de suite. Moo tax tey état bu Sénégal loolu la war a xoolaat.
Tëddum kaso bu yomb bi. Nga xuloog nit sax, nga xuloog nit kese, xuloog moom. Nabou daal sa greffage bi soof na, sama greffage sa soofee sa yoon nekku si, nga ne sa nangam taan ndey sama yoon na ngi si, ñu ñëw jàpp la dem tëral la kaso. Benn saaga Nabou Dash lu si tëj nit kaso. Moo tax kaso yi day fees, kaso yi day fees, parce que dañuy ñëw jàpp nit tëj ko parce que lan? Parce que saaga na benn Momadou, parce que Momadou borom costume la wala Momadou borom daraja la, yax bu rëy la. Saaga nit waru see dem kaso. Saaga warul yóbbu nit kaso. Andi ko ne ko saaga dañ koy aaye, jox ko ndàmpaay 10 000 wala 20 000, wala bu mu amati ñu avertir la. Bu amaatee mën nañ la tëral si commissariat bi 2 fan, fanaan lool si dër bi. Ay Kaliphone Nabou Dash mu ne danga kaa saaga. Waaw, danoo xuloo ma saaga ko, ale demal tëddi kaso 3 mois ndax danga ko saaga. Saaga nga tëj ci nit 3 weer, teg ko fan? Ban délit la def? Saaga yu ñàkk fayda la ñuy tëjee nit Sénégal, te loolu du dëgg du yoon, moo feesal kaso yi ak yeneen ak yeneen. Dinaa si ñëw. Nabou, la temps ngay wax sa xalaat ci kaso Sénégal yeeg yooyu, après ma jël gaay yeneen. Ubbil sa micro te nga toog benn place yi yooyu ngay mel ni koy sotti nii.
Sama téléphone moo doon fay, moo tax ma branché chargeur bi et tout.
Waaw, ok, bisimilah.
Maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi Nuyu ci live bi ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Kali, maa ngi lay si ak yow y a même pas 2 jours, parce que pour moi c'est un thème boo xam ne mérite nañu développer ko. Parce que la plupart des gens nous suivent sur les réseaux et peut-être am na luñ ci xam. Man nag sama wax nag du waxu far, du aussi cibler notre police nationale wala voilà, mais damay wax en tant que citoyen, wax li ma xam. Te aussi Kali, il faut savoir que dans la prison dafa am ay échelons. Sànq da nga wax grade yi am ci biir prison bi yépp, mais da nga fàtte wax chef de chambre. Parce que soo xoolee, man musuma dem prison, musuma def prison, garde à vue bu gën a ndaw musuma ko def, donc awma expérience en tant que prisonnier. Mais peut-être am naa mbokk bu ñu tëj, am naa ay xarit ci biir, donc comprendre naa système bi. Te aussi ma fàttali la, gis nga Kali, lu prisonnier xarañ am toutes les techniques boo xam ne, vas-y, toutes les techniques boo xam ne mën nañu dugal dara ci prison bi, technique, parce que prisonnier dañuy innover tout le temps, tout le temps, foo xalaat ci seen lekk, ci seen visite, c'est-à-dire que façon boo xalaat prisonnier dañ koy def pour dugal li ñuy soxla ci biir, moo xam yamba bi la, moo xam cigarette, parce que yii la ñuy soxla: yamba, cigarette, téléphone. Tous les prisonniers, yamba, cigarette, téléphone. Bu nekkee jigéen ñi, ñoom li ñuy gën a soxla mooy serviette hygiénique, parce que dañuy am seeni règles, xam nga, ay parfum, ay déodorant. Man xam naa ci dara parce que yàgg naa yóbbu ay dons camp pénal pour jigéen ñi, yàgg naa yóbbu ay dons ci jigéen ñi, donc xam naa nécessité des femmes qui sont en prison, des prisonnières. Mais góor ñi ñoom, c'est de la cigarette, de la drogue et un téléphone pour rester en contact avec leur famille, avec leurs amis aussi, xam lu xew ci dëkk bi. Et il faut savoir aussi que téléphone, matériel, appareil électroménager, appareil électronique, téléphone, appareil photo, briquet, cigarette, paquet, tout ça c'est des choses yoo xam ne mënuñu ko dugal ci prison bi sans l'appui d'un pénitencier, d'un garde pénitentiaire. C'est pas possible, c'est pas possible. Il faut que mu am benn garde pénitentiaire buy bokk ci deal bi. Loolu mënul nekk. Prison nekkul Kaliphone sa kër, nekkul sama kër, nekkul nu la neex ngay duggee, nekkul nu ma neex ngay duggee. Déjà booy dugg, boo amee visite, déjà mënoo tëb dem visite, il faut nga am nu ñu koy waxee, autorisation de visite. Soo amee autorisation de visite, il faut nga am numéro boo xam ne dañ la koy jox boo ñëwee ci visite bi, numéro boo xam ne yow sa numéro la, buñ la appelé, ah madame Ndiaye tel, prisonnier tel, nga dem nga ne présent, nga dem nga jàkkaarloo prisonnier. Balaa ngaa dem fi prisonnier bi nekk, dañ lay palper, dañ lay palper, dañ lay palper, dañuy, boo nekkee jigéen dañ lay palper fépp fépp, sa yaram, sa tout tout, dañ lay palper. Boo nekkee góor dañ lay palper. Donc nit bu ñuy palper bu demee di seetu prisonnier, donc ça veut dire que amul lu mu mën a dugal. Bu dee tey indi na fa benn téléphone pour jox ko prisonnier bi, day fekk ni que teg na deal au préalable avec garde pénitentiaire bi, ay code la ba garde bi jël téléphone bi, ba garde bi jox jottali ko ko en échange d'un pot de vin. C'est-à-dire que dëkk bi, man li may wax nii, je le dis et j'assume mes propos.
Je parle sur Internet, j'assume mes propos. Je n'indexe ni la police nationale, je n'indexe personne. Nous parlons du fait, li am, et en tant que influenceur, en tant que des gens sur le réseau, avec une communauté, on a le droit de parler, c'est notre droit le plus légitime. Mais xam naa ne live dinañ ko dagg, dinañ ko partager, y aura des gens qui voudront que ma am problème ci li ma wax, mais mënuma ci am problème parce que je ne cite pas de nom et je parle en tant qu'influenceuse et je répète mes mots. Dara mënul dugg ci prison bi sans l'appui d'un garde pénitentiaire, mënul nekk. La prison, c'est pas chez moi, c'est pas chez Kaliphone, c'est pas chez ta mère, c'est pas chez ton père. Il y a des règlements. Donc règlement bi, soo ko bëggee bafouer, il faut que nga am benn acolyte, il faut que nga am benn ku la fa nekkal, benn nandite bu accepté nga neexal ko. Mën na nekk 50 000, mën na nekk 100 000, mën na nekk 200 000, mën na nekk 250 000, ça dépend li nga soxla pour sa nit ki nekk ci prison jot ko. Téléphone yi ñu saisir yépp, plus de ñaata téléphone? Plus de 100, 200 téléphones, 200 téléphones avec des puces Free. On se dit la vérité, Kali. Mënta dugg sans l'appui d'un garde pénitentiaire, te garde pénitentiaire bi moom, ki muy liggéeyal mooy chef de chambre. Chef de chambre mooy kan? Chef de chambre mooy ñi yàgg ci prison bi. Tey suñ ma jàppee, ala kulli aal, je touche du bois, Yàlla tere, Yàlla tere, suñ ma jàppoon tey 20 ans de prison, 10 ans de prison, sama ancienneté, ancienneté mooy sama yàggaayu prison, mooy tax tey ma am pouvoir ci prison bi, parce que maa fa njëkk booy yëpp, booy yi fa ñëpp, ñëpp ñi fa tëdd ñëpp, man lañ fa fekk. Maa fay nekk seen guide. Man maa leen di wax paquetage yi nu muy demee, parce que prison yi dafa serré, te ku mujj ñëw sa tuun mooy tàng. Ñi fa njëkk ñooy nekk les donjons, mooy ñooy nekk les VIP, parce que yàgg nañ fa, xam nañ lu bon, xam nañ lu baax, xam nañ seeni code, am nañ seeni groupe, def nañ seeni coalition. Donc ñoom, bu tëdd jotee ñoo tëdd fu neex, bu sangu jotee ñoo njëkk a sangu, bu dem douche jotee ñoo dem douche. Dem douche bi da ngay ran kali, sa biir day daw 21 heures, nga ran ba 6 heures du matin pour def 2 minutes ci douche bi. Te 2 minutes yi sax, une minute nga fay def, ñu fëgg la, nga yéexantu, ñu buddi la génn. Te ci chambre yi ñoo la koy def, ñi nga bokkal chambre ñoo la koy def, parce que amoo xaalis, parce que amoo doole, parce que mënoo leen apporter dara. Donc la prison, c'est la loi du plus fort. Ku la fa ëpp xaalis gën la mën a yàgg prison ci ay conditions. C'est pas pour rien que mu am ay numéro de chambre. Ñëpp xam nañ chambre 10, chambre 9, chambre 11, chambre 12, chambre 17, 18, 20, 22. Bokk na ci chambre yi gën a tar. Soo gis nga Kali, man bu ma demoon bay sàcc, barki Seydina Mouhamed, ay milliards lay dóor, ay milliards, dem tëdd Cap Manuel, clim bi di ma ëpp sa ngoon, ma dem lekk jën. Man du ma baadoola bay sàcc ay xar, sàcc ay orange, mandarine, ñu dem yóbbu la perpète, nga tëdd 10 ans te doo gis ko la àtte, parce que t'as pas les moyens de te taper un avocat. C'est ça. Il y a plein d'innocents dans les prisons parce que lan? Dafa sàcc benn xar, ñu tëj ko 10 ans sans appel, sans jugement, rien, fàtte nañ ko. Tey nga sàcc 10 000 milliards, 2 mois ñu tëj la ko, 3 mois nga am liberté provisoire, parce que tu n'es pas n'importe qui. Am nga wéeruwaay, am nga ginnaaw, il y a des gens qui sont là pour toi, am nga ay avocats. C'est ça. Crime boo mën a def, il faut nga am ku la représenter. C'est pas pour rien qu'il y a des avocats. Pour lan avocat di défendre criminel? Da ngay rëy nit am sa avocat pour lan? Mais pour te donner une chance d'être dehors, une chance de pouvoir jouir de ta liberté. Moo tax prison, boo bëggee comprendre système prison, c'est la loi du plus fort. Baadoola ci biti, baadoola ci biir, baadoola ci biir, buur ci biti, buur ci biir. Noonu lay demee. Mu neex li may wax, li may wax mu neex leen, li may wax mu naqari leen, loolu moo am. Te gis nga garde pénitentiaire yi, il suffit que ñu nekk, je parle des chefs de chambre, il suffit que ñu am mbokk. Maanaam tey bu dee sama jëkkër mi ngi ci biir, man Nabou Dash am naa moyen, damay waxtaan ak garde pénitentiaire, garde chef de chambre bi, moom laay fexe jot numéro am, may waxtaan ak moom, naan ko: "Oh ok, xoolal, xaaral ma Wave la 20 000, 30 000, sama jëkkër démb nee na ma kii", parce que am na téléphone, ñu ngi déggante. Lu ko fa naqari dama koy dégg, lu ko fa neex dama koy yëg. Chaque vendredi may nañ ma ma togg sama yaasa ginaar gu neex, indil ko ko. Waaw, Am nga droit yóbbu lekk sa, am nga droit venir, tu peux apporter à manger à un prisonnier. Et pourtant, il y a des gens yoo xam ne, Kali, ils sont dans la prison depuis très longtemps. Tu peux l'ouvrir seul, chérie. Il y a des gens qui sont dans la prison, Kali, depuis très longtemps, musuñu am ku leen indi lu ñu lekk, parce que même bu ko seeni mbokk bëggee, duñu leen may visite, duñu dugg, parce que visite sax, il faut nga neexal, il faut nga am loo joxe, ñu may la visite, nga ñëw gis ki nga bëgg, nga ñëw visiter sa. Te des fois aussi mën na nekk, par exemple tey man sama jëkkër nekk ci biir, xam nga, man ñu ne ma: "Ok Nabou, mën nga indi lekk sa jëkkër." Ma jël sama ginaar yi, njoñ ko, jël puce fri bi, roofee ko ginaar bi. Xam nga lu ñuy gis? Ginaar bu rafet bu ñu dooree, bu ñu mariné ba mu dooree, saaf ko ba mu normal, moom la ñuy gis. Léegi yow mii ma indil ginaar bi, xam nga boo lambee ginaar bi, booy lekk, da ngay xam ni sama jabar kat, ba ma koy gis visite, ne woon na ma ne dina ma indil ginaar, dina ko ñoñ ci pooju gauche bi. Yow ba lekk nga lekk ginaar bi, da ngay xool ginaar bi, da nga koy palper nanditement, palper, palper ba gis puce. Léegi boo gisee sa puce, dugal ko ci sa kóol. Mais ñi nga nekkal, ñi nga bokkal chambre, xam nañ ne am nga puce, xam nañ ne am nga kóol. Lu tax duñ la claté? Parce que buñ soxlaa woote ci biti, si yow la ñuy jaar. Nga daal di am nag sa business ci biir prison bi. Ku bëgg a woote, comme télécentre rek ci jamono bi, jamono télécentre yi, ku bëgg a woote ñëw jox la 2000, woote jabar bi. Ku bëgg a message woote, ku bëgg xool TikTok ñëw ci yow fay la. Business la, la prison est un business, Kali, et toute vérité n'est pas bonne à dire, parce que gis nga boo clatewee seen business, foo jaar ñu takkal la, te Sénégal la ñu ne. Donc même boo amee ay information sax, du lépp ngay mën a wax dans la place publique. Mais encore pour te dire que dans la prison, c'est la loi du plus fort. Ku am baay ak ku am ndey ngay nekk prison, moo xam nga tëj la 10 ans, tu seras dans de très bonnes conditions, doo xiif, doo mar, sa yére du tilim, te heure boo bëggee visite dans la visite, te di nga am téléphone, di nga am condition yu baax. Mais boo amul ndey, boo amul baay, yoroo, lekkoo, naanoo, di nga xam ni àdduna bi yëpp nakate liberté moo gën loo am, parce que tu vas regretter li la fa dugal, te duñ la mës a appel, doo mës a jugement, doo mës a dégg sa jugement. Man am naa, j'ai un cousin là-bas, am naa sama benn cousin bu ñu fa tëj depuis 2017 ci benn xeex bu ñu doon xeex ni ak benn copain am, ñuy xeex ni mu jël xeex xaañ waa ji ci arcade bi fii toj, ba tey génnu.
Dafa dee wala deewul?
Waa ji dara dal ko, daa toj arcade bi fii, xam nga rek booy yaay.
Loolu moom c'est trop moom. 2017 ba huit, presque 7 ans, 8 ans.
Waaw, ñu tëj ko foofu, ñu def ko nu mu tudd, waa ji def certificat médical.
Mais loolu c'est trop.
Paqueté ko, déféré ko noonu ba noonu. Mais li tax moom condition wam neexul, c'est parce que dafa rebellé wu, dafay monter des signes d'indiscipline dans la prison. Donc ça veut dire que des fois mën nga am parents yu am xaalis yu la ci mën a génne, mais sa comportement ci biir prison bi day tax kenn du la mën a jàppale. Ndax booy bi dafay wax ni que man sam papa ça va, samay mbokk ça va, mën nañ ko lijjanti, mais à chaque fois suñ ko bëgg a lijjantee kaawam, da ngay dégg ci biir prison bi xeex na, jam na diw. Léegi ça veut dire que bu amoon peine 4 ans, penam bi day yokk, parce que il fait que des infractions dans la prison. Donc la discipline.
Léegi fi nga laal baax na la temps ngay naan.